Xibaar yi des koy daal di dooree ab l'accident bu métti boo xamante ne rek am na ci li nga xam ne moom mooy autoroute de l'avenir, ba nga xamante ne benn waxtu jot na tey jile ci dimanche ji, yemoo ak 25 ci weeru janvier atum 2026, fële ca l'axe Kër Ndiaye Lo Rufisque. Gannaaw bu ñu sukkandikoo ci ay information, jamono ji la bilan provisoire ba, juróom ci ay doomu aadama ñoo ca ñàkk seen bakkan, ñaar jëlee ci ay gaañu gaañu. Ba tax nag mbir bi ni mel rek, benn camion boo xamante ne ma nga yeboon conteneur boo xamante ne rek vitesse da doon daal di daw, ba tax nag ma nga jóge woon ci diwaanu Ndakaaru Njaay jël Jóob, moom moo daal di mbëkk rek li nga xamante ne moom mooy barrage yi. Choc bi ni mel nag tax nag conteneur bi daal di détaché wu, daal di daanu ci ab véhicule particulier, maanaam ab woto particulier Allo Dakar boo xamante ne rek moom mi ngi woon ci beneen sens ba. Choc bi ni mel nag, juróom ci ay doomu aadama yoo xamante ne ña nga woon ca war gaynde ba, ñoom ñoo daal di ñàkk seen bakkan, ñaar jëlee ci ay gaañu gaañu. Ma tax nag ki nga xamante ne moom mooy chauffeuru war gaynde ba, moom jamono jile ma nga ca état bu critique nag. Jamono ji may wax ak yéen nag, ñi nga xam ne ñoom ñooy gendarmerie nationale, chauffeur camion ba nag daal dinañ koy placer en garde à vue moom nag ngir ay enquête. Waaye nag bu ñu sukkandikoo rek ci ay xabaar, gis nañ ne rek am nañ beneen ñetteelu woto boo xamante ne moom itamit accident bi ni mel.